صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Am internetu Dakar Buzz, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Du ma tàyyi rek di leen jox seen wàccuwaay, ku si nekk ci fi nga xamante ne ni rek foofu nga toog. Ni ñu leen ko diggee woon, lépp lu nga xamante ne ni xew-xew la ci biir màggal gi, dinañu leen ko baaxee. Fi ngeen gis ne nag kër sëñ bi la, sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Alors mu nekk seede yi nga xamante ne ni rek ñëw nañ jël si ko si taalibe yi nga xamante ne ni jot nañu saafonte ak moom, taalibe yi nga xamante ne ni pas-pas bi ñu am, ngëm-ngëm bi ñu am ci sëñ Abdou Karim, foo koy natt rek weesu na ko. Donc dañu leen di bàyyi rek ngeen seetaanal seen bopp li nga xam ne moo fi am tey.
Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ma sante sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, sant sama sëriñ Ablaye Wade, di leen sant bu baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax, di sant waa kër Serigne Touba yëpp. Vraiment moom lii moom dama koy ñaan Yàlla, sëñ bi daal, yàlla na Yàlla guddal ay fanam bu baax, Yàlla may ko jàmm, Yàlla yokk xew wërsëg bu baax a baax si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bépp doomu aadama jël na tànkam teg ko Ndindi ji rek, Yàlla na mbiram lépp xoolal naata baawaan. Di sant nañu ñoom As Ndaw, ñoom Mbacke Samb, ñoom ñëpp leen sant bu baax, di leen gërëm, rawatina nag waa kër Serigne Touba yi, barke Serigne Fallou Mbacke.
Yan seede nga ñu mën a andil ci sëriñ bi?
Waaw, xam nga sëñ bi moom li ñu koy ñaanal Yàlla war a gudd fan rek, ndax dafa baax quoi, ndax nit ki am na fooy toll, am na fooy toll, Sénégal yëpp ngay bokk yilif yow, di leen ñaanal. Sëñ Sidi Moutar tamit dama koy ñaanal Yàlla war a gudd fan bu baax si barke Alxuraan karim. En tout cas sëñ bi daal moo ngi nii. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla daal war a gudd fan bu baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar xool Yàlla bañ tas yaakaar na te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar si barke Alxuraan karim, barke sëñ Bamba.
Yow naka nga dundee li nga xam ne mooy màggal?
Waaw, xam nga màggal bi moom bés bu ñëw bu nekk da ngay yaakaar ne bee moo dàq, waaye nag rawatina màggalu ren bi, màggalu ren bi moom fokk natt si neexaay rek dépassé nañ ko, barke sëñ Fallou. Waaw, di ñaanal Yàlla bépp doomu aadama bu jëloon tànkam teg ko biir Tuubaa ji rek, Yàlla ay mbiram naat lépp li waaye xoolal lépp waaye barke sëñ Fallou lépp réussir waaye barke sëñ Bamba.
Bismillah ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Xanaa di sant rek, di sant Cheikh Abdoul Karim Falilou mi nga xamante ne ba nekkul dara moo ñu def dara, mi nga xamante ne ba nekkee ñoo xamante ne doy na waar, kenn respecté wuñu, sëñ Abdou Karim Mbacke moo ñu jël defar ñu. Kon di ko sant rek bu jamono ji tey ji suñu ñëwee fii di liggéeyal Cheikh Abdoul Karim Falilou, loolu sax maanaam suñu bopp lañ koy liggéey, ndax fii moom lu fi waay def boppam moo tax itam. Comme li may wax sama gaay rek, ku ne na nga xam ne ku ne moo fiy ñëw, ku ne na nga xam ne ku ne moo fiy ñëw. Bul ñàkkee kenn kersa, bul wax nit loo war to wax, xamal ne bu nekku doon sëñ bi maanaam kenn du fi ñëw, ndax bu den suñ jëm ju xeebu yii rek yéen du ngeen fi ñëw. Sëñ bi moom maanaam seede bi moom benn la, makaarimal axlaa, makaarimal axlaa, ji koy set yu mucc yu rafet. Sëñ bi moom léppam da koy rafetal. Wasalaam, di ko gën a bëgg rek, di tuub bu baax a baax a baax, di sant sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér ci doole Cheikh Ibra Fall mi ñu yaakaar. Jërëjëf.
Siyaar naa la yaay booy, yéen a ngi am jàmm bu baax. Waaw, xam nga rek nekk si màggal gi yaa ma gën a xam ba ak sëñ Tuubaa, nekk si màggal gi rek saa yi, waaw, noonu la demee daal. Yii bàyyi kooku yaay booy, kooku mënu ma wax si moom de. Waaw, maanaam daf ñoo dimbali si lépp, war na Serigne Touba, moom dafa ñoo dimbali si lépp. Billaahi, xam nga rek saa yi mënoon nañ fekk si leneen, mais xam nga depuis bañ xamee sëñ bi ba léegi, war na Serigne Touba, buñ naree def lu ñaaw sax dañuy xool sëñ bi, xamuñu ko dul moom. Barke maam Serap Fall, déggoo man ne la man mënu ma wax sëñ bi, sinon rek day doy waar daal, war na maam Serap Fall, parce que waaw moom rek la ñu am. Maanaam daf ñoo defar. Xam nga tey jii bëri na suñu morom yoo xam ne ñu ngi dund si leneen, tey jii ñun mënoon nañ def loolu noonu parce que ëppuñ ñu fit te gënuñ ñoo xam yoon bi, mais xalaatuñ loolu si àdduna. Mën naa ne jëmoon nañ ci loolu, mais moom daf ñoo teg si yoon, wan nañu naka la ak naka la. Sëñ bi golf lañ fekk, génne ñu ci lu ñaaw, dugal ñu ci lu baax. Waaw, xool bés bi nga xamee seen gars yi loolu lañ taamoon di si dem ay soirée lu ne, muy samedi, mu ne nañ koy daayira. Barke maam Serap Fall, di daayira 20 heures ba minuit, ku fa jógee dem tëddi. Waaw, loolu grâce à sëñ Abdou Karim Mbacké. Yaay suñu yaay nag moom amuñu fayam, moom moo ñu jàngal civilisé sax laa wax, parce que ñun ñoo gënoon a tëradi si àdduna. Mais xam nga waaw, sant rek war na sëñ Touba, dañ ñaan lépp tawfeex ba Allah sax moom na fi yàgg rek. Waaw, na fi yàgg, xam nga Yéen a ma gën a xam daal, na fi yàgg war na sëñ Tuubaa. Mais sant naa leen yéen ñi, xoolal yéen mooy loolu, dugg leen ci biir rek waak sëñ Tuubaa.
Baax baax, yaatu, tabe, bëgg bëgg doomu aadama. Ba may ñëw si Baye Karim bi jébbalu tout tànk laa ki ma fi indi woon, maa ko indiwaat sëñ Abdou Karim. Ma ñëw teew nañu boole ma daayira tarbiyatu wal adabi, daayira bu neex, daayira bu neex trop kay. Yaay puy baax baax te yaatu te mën a berne te mën a joxe xéewal nag. Bari na, bari na trop, ndax Baye Karim moom lu ñu defal rek munu mu su ma taxawee fii da ko duñ fi jógee, maa mënewul wax quoi.
Suñ digganteeg sëñ bi, ah, loolu moom dina yéeme trop ñu wax ci, dina yéeme lool waaye. Ah, sëñ bi de am na lum ñu fànkal. Ah, en plus sëñ bi daal lum ñu fànkal daal bëri na, ndax bu ko xaw ma daal lu may waxee daal mooy loolu. Waaw, fu ma jëlee bëri na de. Fu ma jëlee bari na lool sax, lool lool lool, ba fuñ koy wax sax mooy lool, duñ fi jóge daal. Di ci séentu ngërëmam rek, di ci séentu ngërëmam rek, lool rek dañ ciy séentu ba ak sëñ Fallou.
Waaw, suñu diggante Baye Abdou Karim moom, waaw, pour ñu mën cee wax dina nekk loo xam dina xaw a yéeme lool, ndax amaana waa li mu def ci ñun la. Duñ demee ba amaana ñuy romb ci, suñ demee ba amaana ñuy romb ci koñ wala ñuy nekk fenn, ay doomu aadama yu bari di naw amaana ci suñ melo, amaana ci suñ jikko aussi, amaana jëmmi Baye Abdou Karim Mbacke la ak jëmmi suñ daayira Taybati wal Adabi. Waaw, change nañ ci ñun lu bare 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 bari. Amaana waa nekkoon nañ ci zaahir bi lool lool sax, mais amaana nekkaguñ ci lu bari lool lool lool, mais ñu ngi ciy dox nànk-nànk ak ay jéego, ndax amaana duñ demee ba yenn baatu laa ilaaha illallaah ñu ci jëm ci fawantu wala di nekk ci yenn xasida yi di durus, amaana jëmmi Baye Abdou Karim Mbacke la ak jëmmi suñu daayira Taybati wal Adabi mu soxna yaay Fatou Bintou Pouy. Waaw, sant nañ ci Baye Abdou Karim Mbacke bu wér a wér, te ñu ngi ci sant saa su ne, di ñaan saa borom, waaw, mu gën a lépp di gën a taw féexe, waaw, ba lépp luñ bëgg rek liggéey Cheikh Ahmadou Bamba ak Sidi Birahim Fall mu jaarale ko ci Baye Abdou Karim Mbacke, mu gën a taw féexe di gën di neex saa su ne toole Sidi Birahim.
Man maa ngi tudd Mame Thierno Birahim Diop, ñu gën ko xamee si Birahim bu Baye Karim. Waaw, sëñ Abdou Karim moom ba ñuy xamanteeg léegi presque def na 11 ans presque. Waaw, boobu mu ngi woon Géejawaay. Waaw, fu ma jëlee nag ak fa ma yóbbu moom man xam naa ko, te ba si màggal gi moom lépp lu ma si deful rek dama koo amul. Waaw, fu ma jëlee fu ma andil bu ma ko wax rek tam ñu naan ay waxi murit laa waxi kii. Waaw, kër gi même bu ma fi ñëwee jour ba nga xamante ne du màggal, ñëpp ma ànd naa fekk samay mbokk, ñëpp xam nañ ñu ma mel si kër gi. Baye Fall yëpp laa amal jàmm, moo tax tey jii jéem ma sa buuxante pour gis ko. Lundi bi passé laa fi jógee. Waaw, moom comme moom Makarimal Akhlaq bi muy woote rek. Waaw, suñu genre dañoo dëngoon, mais daf ñu jubal. Waaw, fu bëri la ñu jëlee ak fu ñu jëmee tamit gis nañ ko, parce que man bu ma toppee si benn affaire mu yóbbu ma fa nga xamante ne du baax, dama koy bàyyi ma dem si, dama koy bàyyi ma xool leneen. Lu ma waxoon daaw yëpp ak waxtu bii, lu ma ñaanaloon daaw yëpp ak lu ma fas yéene woon si màggal gi daaw yëpp pour am ko ren avant màggal ren bi, yàlla maa ngi sant yàlla am naa ko. Lu ma ko ñaanal yëpp may na ma ko. Lu ma koy ñaanal ren nii tamit pour déwén tamit rafet naa njot ne dina ma ko yàlla mayaat bu ñu fi dee bi bàyyee, incha allah. Di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba si kanam. Waaw, soxna yaay moom aéroport moom moo ma booleeg moom ba may nekk aéroport. Waaw, fa lañ xamante moom. Waaw, mooy lu ma lay wax rek, ñun ñëpp xam nga boo nekkee ndaw moom doo gis leneen lu dul sa fougue de jeunesse bi fu mu lay yóbbu moo xaw a sori, mais sëñ bi moom defar moo ko andi, même bañ ko moom doo ko dégg si yenn yi. Foofu laa moom lu ma doon wax, di ko ñaanal yàlla, yàlla bàyyi ko fi ba si kanam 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 ba muy dégg xalif général des mourides, yàlla bu na ko, yàlla na ko yàlla def. Waaw, di gërëm tamit soxna yaay Puy, gërëm soxnaam yëpp.
Salam alaikum, je me nomme Diallo Kadidiatou. Bon, je viens d'Abidjan, spécialement pour le Magal, parce que ma mère, elle est sénégalaise. Elle me parle tout le temps du Magal, du Magal, du Magal. Bon, je suis tellement excitée de voir comment ça se déroule.
Et puis de voir le grand Fallou aussi. Vous voyez. Donc je suis venue d'Abidjan pour venir assister à la cérémonie et le plus important, connaître le Cheikh. Voilà, c'est spécialement pour ma venue au Sénégal. Bon, comme je suis venue chez ma tante ici, donc mes cousines venaient, donc nous sommes venus ensemble. J'ai vu et trucs. En fait, c'est quelque chose de magique en fait. C'est inexplicable. Il faut être là pour comprendre l'effet que ça fait. Voilà, donc je motive tout le monde. J'invite tout le monde à venir connaître cet événement et de voir le grand Cheikh. C'est très important. Non, alhamdoulilah, tout s'est bien passé. Tout. Pour mon mot de fin, que Dieu bénisse le Sénégal, que Dieu bénisse tous les Sénégalais du monde entier. Et c'est surtout ça. De rien.
Baye Abdou Karim day, Baye Abdou Karim Balaye dafa baax rek, dafa yaatu, moo tax jeunesse bépp bëgg ko. Te aussi këram gi xatul, mais daanaka lépp mat na. Ku ñëw xam nga rek, wax dëgg yàlla moom li mu doon màggal la nii rek moo tax mu xat trop, mais bu dulee màggal boo fi ñëwee da ngay ziar carrément. Man Baye Abdou Karim yàlla moo boole moom, man dama ko bëgg rek te yàlla tax. Man xaadir laa, mais man dama bëgg a Balla Aïssa te yàlla tax. Man maa ko bëggal sama bopp, du nit moo na ma kaamu yóbbul si Baye Karim, man maa ko bëggal sama bopp. Mais chaque année damay ñaanal, mais maa ngi gis résultat, maa ngi sant yàlla bu baax. Suñ dig sama diggante moom fa la tàmbalee, yàggul noonu, yàggul noonu. Léegi nii rek laa jógee si moom, mu ñaanal ma léegi. Boo bëggee ma woon la image yi léegi, wallaahi loo amul sedda baaxul.
Ah, sëñ Abdul Karim moom mun naa ne su ma demee bay wax sax mënumaa wax lu bëri, ndax waaw ñun dañoo nekk ay ndaw ñoo xamante ni dañoo demoon ba réere mbir. Moom nag luñ ko mën a fayee mooy maanaam daa jël ñi nga xamante ni seen yaay ak seen i papa, seen i mbokk ak ñëpp demoon nañ ba dootu amatuñ si ñoom yaakaar daal. Barki Baye Karim Mbacke di ko ñaanal wér ak gudd fan, te xam ni moom lu mu def si ñun moom yaay ak baay ñëpp pertoon nañ. Moo ñu dimbali, teral ñu, suturaal ñu, ba pare yiir ñu, téye ñu tamit. Barki alxuraanu karim, te ñu ngi siy gis suñu bopp bu wér a wér a wér a wér. Waaw, ku réere woon mbir nag jamonoy sëñ Fallou, na nga daw si sëñ Karim mi te xam ne mooy sëñ Fallou. Barki Baye Karim Mbacke, di kontaan si yéen tak di leen ñaanal wér wér le xéewal gu takku barki sëñ Fallou.
Suñu digg seede yi mu sama seede, su ma la ko bëggee limal moom du jeex, wax dëgg yàlla. Xanaa ma tënkal la si rek as tuut quoi, parce que Baye Karim moom nekk na def na suñu loo xamante ne Baye mënu ko si ñun, ndey mënu ko si ñun. Ak Serigne Touba, xam nga am na kersa bi dox suñu diggante ak moom tey jii nii suñu toogee ak moom, xam nga du yëg-yëg bi ñuy am si moom mënuñu ko amee feneen fulu si moom. Yëg-yëg boobu noonu nekku yëg-yëg goo xam ne sax moo dox si diggante ndey ak baay ak Serigne Touba, ndax lu mu def si ñun quoi, ak yërmande gu mu def si ñun ak ndimbali gu mu ñu dimbali. Ndax amaana tamit ñu ngi woon si ay wàllum zaahir, nekk si wàllu làmb, xam nga topp ay football fii, xam nga. Mais depuis 2009 ba tey amaana ñu ngi woon si moom quoi, mais xamuñu woon la mooy carrément dëgg-dëgg liggéey Serigne Abdou Karim quoi ak liggéey Serigne Touba. Mais da see yaru màgg si quoi, ndax 2009 ak léegi yaakaar naa du ay caaxaan, depuis golf ba tey jii nii, xam nga. Mais ñun amuñu lu ñu koy fayee ak Serigne Touba, ndax ñun dimbali nañ si lu bëree bëri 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 bëri, ndax teewoon nañ suñu waajur, xam nga, sonnoon nañ si ñun trop pour teg ñu si yoon bu baax. Mais bañ yàlla defee ba ñu aju si yoonam ba tey rëccuwuñ si dara ak alxuraanu karim, xam nga mooy loolu noonu. Waaw, jaajëf soxna si.
Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay. Man Cheikhou laa tudd, sant Loum.
Cheikhou, fan nga bawoo?
Man waa Gambie la. Ah, sëñ bi de liggéeyal leen islam. Waaw, sëñ bi tam ku baax la. Ku ñëw fii nga xool nu mel, nga xam ne ah sëñ bi de jàmbaar la. Waaw, ñu ngi ko sant di ko gërëm. Waaw, ñun tam lu ñu fi isi, yal na yàlla nangu suñ ay ñaan. Waaw, yéen tam télé bi tam yal na leen yàlla barkeel, yàlla yokk liggéey bi tam. Waaw, ñun moom dañ jógee ba Gambie ñëw fii pour sëñ bi rek. Waaw, sëñ bi moom mënuñ koo fay. Waaw, moom daal luñ ko seede lu bëri la. Waaw, mboolem baax loo xam ne mu baax la, loo xam ne mu si nit, Mu ngi si sëñ bi. Waaw, loolu moom suñ ko fi doon wax ba suba du jeex baaxaayam. Waaw, tey ku ñëw fi di nga lekk, di nga naan, loo bugg a def di nga ko def. Loolu sant Yàlla la. Waaw, ñu ngi ko gërëm di ko sant, di gërëm Sénégal yëpp. Waaw, because Sénégal ak Gambia yëpp benn benn leen. Waaw, tey jii soo gisee Gambien yu bëri ñëw fii, jaama bi moo tax. Jaama bi su amutoon, Gambien duñ fi ñëw. But jaama bu fi am moo tax Gambien yi bàyyi seen soxla yëpp ñëw fii dal si sëñ bi fii. Te dal buñ fi dal moom meruñ, kontaan leen trop. Waaw, di sant Yàlla lu bëri.
Maanaam jikko ju sell bi ñu won, maanaam makaarimal axlaa bi nga xamante moo ngi koy woote, maanaam tey dafa daj jamono. Maanaam boo gisee jamono nu mu taaroo tey, nga xam ni Baye Karim liggéey na. Maanaam li mu liggéey lépp lépp duñ ko mën a xam heure bii nii, ëllëg yomal ki am lañ koy mën a xam. Maanaam lii ay misaal la rek, ndax dañoo fekk mu toog ba yen bi mu yenoon, ba yen bi Serigne Fall yenoon, moom mu yenu ko. Waaye ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke yàgg fi te ànd ak wér. Man de maanaam Serigne Abdou Karim daf maa defar. Képp ko xam sëñ Modou Mbaye Karim rek xam ni sëñ Abdou Karim da kaa dimbali dëgg-dëgg. Maanaam mënoon nañoo nekk si leneen, waaye tey jii defal nañu tawféex ba maanaam képp ku ñu jëflanteel rek, après da nga ñuy mujjee wuy si makaarim axlaa bi ñuy woote fii ba Europe nekk. Am na ñoo xam ne ñoo ngi Turquie, ñi nekk Italie, ñi nekk France, ñëpp maanaam si liggéey bi rek la ñuy woote. Tey jii nii boo gisee lii lépp nga xam ni liggéey mu sell rek moo ko war, waaw.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.